Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp ku njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, Xalif général kulli murid, képp koo xamante ne moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer, te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñu jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Leen nar a yàqal dinañ ko seet. Est-ce que buñ ko fi installé ndax du yàq tool yi fi ne? Yooyu yëpp dañ koy seet. Yooyu yëpp ñu seet ko.
Jërë ngeen jëfati mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Dal leen ak jàmm ci seen émission wax lu leer. Tey la àllarba dee mook 23 ci weeru juillet. Ñi ñëwaat ak yéen ci beneen numéro. Ñu am tey sunu gan Sidi Gningue, nekk ci parti bi di RDL Yeesal, nga xam ne Modou Diagne Fada moo ko jiitu. Ni ñu def rek mooy bàyyi Sidi Gningue mu nuyoo, waaye ñi jaajëfal sunu sponsor bokk na ci Daarul Arxam Ibnu Abil Arxam mi nga xamante ne bi mooy taxawal daara ji, di ci sàkku ndimbal ci mbokk yi luñ ci mën a jàpp. Waaye itam du ñu fàtte cabinet Tawfekh ak garab yi nga xamante ne bi moom la ñuy faj. Sidi, gannaaw ba nga nuyoo rek rapidement rek ñuy bàyyi la rek ci présentation bi, incha allah rabbi.
Nag man ba ci Diagne Fada mu présenté ma ko. 2017 ba léegi nag man maa ngi liggéey ak Modou Diagne Fada bi nga xam ne parti mu ngi tudd LDR Yeesal.
LDR Yeesal, waaw.
Waaw, les démocrates rénovateurs. Waaw.
Macha Allah.
Depuis lors daal maa ngi liggéey ak moom te gis naa ci njëriñ bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw.
Yaa ngi RDL Yeesal, kon lu la lënkale ak accès ba nga bañ mën a jël yenn responsabilité ci commune bi dénk la ko?
Waaw, loolu nag laaj bu ma neex la. Ndax man ku ma xam rek xam ne ci développement lay dox. Bi ñu defee loolu ba Diagne Fada envoyé fii ay nit ñu tabb ma en 2017 wala 2019, parce que 2017 laa dugg. 2019 ñu installé ma fii comme coordonnateur communal au niveau de Latmingué. Alors bu ma defee loolu, ñu def ay rencontre yu bëri ak suñu président Diagne Fada à Dakar, Kaolack. Bañ fa waxtaanee, élection yi di jub si, ñu ne ñu nag ku ci ne boo demee sa gox, na nga seet maire bi nga xam ne mën nga ànd ak moom, nga dal di lëkkale ak moom ngeen liggéey. Loolu moo ma Def ma ànd ak docteur Macoumba Diouf depuis 2019 ba léegi.
2019 ba léegi.
Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo. Après ci nga ci deuxième mandat bi ci nga nekkee conseil municipal.
Deuxième mandat bi nag, bi mu gisee sama liggéey, wax dëgg Yàlla, ah, mu xam ne kii amal na ma njëriñ, amal na commune bi njëriñ. Ñu fexe ba ma ci élection yi passé, mooy sama premier mandat, nekk deuxième mandat moom. Ma dugg. Ma duggee nag, véritablement mu gis sama yëngu, ma nekk chargé communication ci mairie bi, parce que bëri na ay commission yak ya ca ne. Te man comme que communication daf ma neex, ma ne daal nañ ma ko jox. Depuis lors ci loolu lay yëngu, ndax man nag communication rek laa xam te moom rek laa bëgg.
Macha Allah. Macha Allah.
Ci noonu bi ñu doxalee, ñu def élection yu bëri, 2017, 2019, 2022, 2024, mooy élection anticipée yi. Depuis lors docteur Macoumba Diouf lay àndal di ko jàppale ci liggéeyam ba élection anticipée yi mujj ni en 2024, moom laa àndaloon.
Macha Allah, en 2024 moom nga àndaloon. Danañ ci ñëw, mais noo gisee nawet bi door na ko wax Saalum wax bay, noo gisee nawet bi, yow mi dem ci tool yi di ñëw?
Waaw, ñun nag ca la ñu xam. Bu juillet jotoon, day am taw lu bari. Waaye dañu gis ne at yi weesu dafa am soppeeku ci nawet bi. Heure bii tembe daan na fekk véritablement taw bi bari, gàncax bi jóg, nit ñi yem sax ci béyaat. Mais tey jii boo gisee biir commune bu Latmingué, taw na fi gaa, mais taw bi demeewul noonu. Kon ñu ngi xaarandi ba léegi taw yi pour que daal ñu mën a engagé wu ci mbéy mi bu baax a baax biir nawet bi. Ñu ñaan nag mu nekk nawet boo xam ne nawet bu sedd la.
Amiin yaa rabbi.
Dara bañ a yàqu.
Amiin yaa rabbi.
Gàncax yi bëri.
Amiin yaa rabbi.
Ñëpp am wér ak wérle, mën a toppatoo seeni tool.
Macha Allah, amiin yaa rabbi. Macha Allah, noonu am na solo. Waaye tamit jiw bi, noo gisee jiw bi ji nga xam ne état bi doon nañ ko séddale, baax na wala loo ci gis ci comme li ñu war a joyanti?
Waaw, niñ ko joxee, niñ ko joxe baax na, parce que dañ ko basé ci ñi ngay fayal impôt. Bopp bu ne rek dafa am nombre de kilos yi ñu lay jox. Bu ko defee, bu fekkee da ngaa fayal 10 nit, dañ koy multiplier, xaw man nañ koy waxee ci wolof.
Waaw, dañ koy séddale.
Waaw.
10 nit bu nekk nang nit ku nekk nangam.
Nit bopp boo gis rek, ñu ne la am nga tant de kilos. Bu ko defee, ah, ñu jox la poids bu ni toll. Waaw, noonu lañ ko doxalee. Te am naa yaakaar ne ñi ko jël, ñu ngi koy ji wala ñu ngi koy waaj a ji, ndax affaire bi tooyagul lool. Am naa yaakaar ne daal jiw bu baax la.
Macha Allah.
Jiw bu baax la.
Macha Allah. Bu ñu waxee nawet itam, yow en tant que conseil municipal, xel yi dina daj ci taataa yi nga xam ne mos nañoo dalal délégué de quartier, délégué bi yor wàllu marché bi fële, ñuy jàmbat yi nga xamante ne bii bu nawet amee ndox mi dinay bëri foofu ci marché bi. Loolu it ban taxawaay ngeen ci am, ak tamit nit ki nga xamante ni moo fa dëkkee, ban taxawaay la ci war a mën a am? Ndax dañuy jékki-jékki rek mu taw, ñu gis taataay di ko filmer di wane ne maire dafa war a dindi ndox mi, te yow it nga am ci pexe. Ban xalaat nga war a mën a digal maire, waaye itam lan moo ci responsabilité maire ak fan la ci doole bi yem?
Waaw, tata marché bi nag du tey. Tata marché bi lu yàgg la, ndax boo seetloo marché bi, ci genre kamb bu ndaw la ne. Parce que boo jógee fii ci suñu dëkk yi fii nii, fi ñu dëkk nii, da ngay gis ne dañuy wàcc. Dañuy wàcc. Donc ndox mi jóge fii yëpp foofu lay wàcc. Loolu moo tax loolu yàgg na foofu. Parce que amoon na benn gën bu nekkoon foofu ci marché bi. Foofu la jur yi doon naane.
Ndeysaan.
Foofu da doon taa tout le temps. Foofu lañ def teen bi noonu nga gis. Foofu sax boo xoolee suuf si, di nga xam ne fii ndox bu doon taa moo fa nekk. Kon taataa boobu yàgg na foofu de. Ñu teg ci nag tabax marché bi mu tëju, ndax ndox mi mënatul circuler.
Boo ko seetloo, ndox mi fi mu doon jaar foofu lañ def marché bi. Donc ndox ma yoonam tëju. Moom moo tax ndox mi mënatul dem. Mu taxaw foofu. Waaye monsieur le maire defoon na fi benn pompe. Pompe boo xam ne bu ndox mi baree dañ koy taal. Mu dal di évacuer ndox mi. Loolu moom amoon na fi. Def na ko ay at yu bari sax, waaye loolu du solution boo xam ne dafay durer. Loolu mënta yàgg. Mu amoon pexe nag moom ci boppam. Wax na ko sax au niveau du conseil. Ba ñu jaajëfal ko ci loolu. Ne dafa bugg a rembler foofu. Def ko place boo xam ne place bu mucc ayib la. Ba ndox mi dootu fa taa. En tout cas mu ngi ci loolu, mébétam la. Ñun ñu ngi ko ci ñaanal pour que mu réussir ko. Waaye la ko gënaloon, xam nga ne ndox mi du taa foofu.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi kon fan la ci doolem yem moom maire ak lan moo ci warteefu état?
Waaw, xam nga foofu, pour que nga defar ko, day laaj ay moyens. Day laaj, te ku wax moyen rek wax xaalis. Te xam nga ne foofu pour nga defar ko ba bu tawee ndox dootu fa ne, nit mën faa toog féexlu. Loolu du caaxaan. Kon ay la yéwén dafa laaj ay moyens yu bari. Moom nag ci ay entrée am, maanaam ci ay xàmmeem, mën naa dox li ni mel. Dem ci nguur bi, dem feneen ak moyen boppam, ñu mën a defar place. Te xam naa ne loolu mooy yéeneem. Te am naa yaakaar ne loolu moom dina ko def.
Macha Allah. Noonu am na solo. Xam naa danañu ñëw ci lu concerné Latmingué, danañ ci ñëwaat ci anam yu gën a waatu, ndax am na lu fiy coow loolu, danañ ci ñëw. Kon gars yi woy leen di ñu topp, ñu ngi am Sidy Gningue, bokk ci parti RDL Yeesal, nga xam ne Modou Diagne Fada moo ko jiite. Danañ waxtaanee lu soxal biir réew mi ak bitim réew, waaye danañ dellusiwaat ci commune bu Latmingué. Muy mel ni fan yi am na coow lu ci am lu jëm ci wàllu arrestation yi, ndax lan ay kàddu yi am ci yenn plateau yi. Nooy jàngatee plateau yi fi mu ne nii ci wàllu ñii nee nañu chroniqueur lañ, ñii nee nañu ay invité lañ, mais daal au lieu que ñuy waxal li amal solo askan bi, mais dañ ko fay teg di wax ci problème personnel ba am kenn ku ci dugg kaso.
Waaw, loolu nag boo ko seetloo, politique moo koy lal. Ndax bu fekkoon ne ku wax dara ñu jàpp la, loolu foog naa ne du doxal réew. Nit ki bu defee faute, mën na am yeneeni anam yoo ko mën a corriger, maanaam yar ko te doo ko dugal kaso. Kaso nag kenn bëggu ko. Tooñ itam nag baaxul. Waaw, man ànduma ak ñi nga xam ne dañuy wax loo xam ne nekkul, wala ñuy teg lu rafetul ci deru nit. Waaye nag nit ki di wax xalaatam ci benn mbir aussi, nga bugg ko caa jàpp. Am naa yaakaar ne loolu du orthodoxie, loolu du yorum réew. Réew li koy yor mooy nit ñi da nga leen di bàyyi ñuy wax ci gestion bi, ànd ci ak teggin nag. Waaw, ànd ci ak teggin ak yar. Nga bàyyi leen, parce que li ñuy wax mën na laa jëriñ yow. Yow mi nga xam ne yaa nekk ci nguur gi, mën na laa jëriñ lu baree bare. Kon li nit ñi def nii, man gisuma ci ñaawteef. Ndax waxuñu lu ñaaw. Man daal gisuma ci ñaawteef. Kon nañu def ndànk rek. Nañu def ndànk rek. Am na yoo xam ne jarul jàppaate. Matu ko.
Dëgg la.
Jaru ko.
Macha Allah. Non, am na solo. Ba tey ñu des ci lu soxal réew mi. Gis nañ sax le premier ministre Ousmane Sonko génnoon fi defoon benn sortie di wane ne wax na président Diomaye ne ko ñi may saaga bu la neexee yow mu dakk, waaye dafa mel da ko tànqam lu ba mu génn wax ko. Ndax jàpp nga ne loolu moo waroon a am en tant que premier ministre génn def vidéo di wane ne wax naa Diomaye mu wax ci lii, waaye waxut ci, ba gars yi bëri naan xiiroo ak ŋaayoo am na seen diggante. Loolu ban jàngal nga ci mën a def?
Waaw, li ma ciy wax foofu mooy, xaw ma nag ñoom ñaar lañ jote ba mu war a wax loolu. Waaye ci réewu démocratie, réew boo xam ne dafa am premier ministre, maanaam njiitu ministre yëpp, mu war leen di leen surveiller, di leen xool. Te moom itam nag kilifaam mooy le président de la République.
Waaw, premier ministre, kilifaam président de la République la, comme ni mu nekkee suñu kilifa ñun ñëpp. Kon bu fekkee ne moom am na fu ñu ko teg, mu nekk premier ministre, am naa yaakaar ne moom heure bu ko neexee mën naa gis président de la République, mu dem foofa, ñu waxtaan ci suuf.
Mu bañ a génn.
Mu bañ a génn. Parce que loolu comme kër la rek. Kër aussi dafa am borom kër gi, am soxna yi ak xale yi. Mais du lu ne kër bi rek nga yóbbu ko ca mbedd ma.
Dëgg la.
Waroon naa dem ci président, ne ko: président, dama bëgg ñu waxtaan ci benn mbir. Bu ko defee ñoom dinañu weccoo xalaat, ku ci ne wax la nga xam. Te bu ko defee, bu nit ñi toogee waxtaan rek, je crois que yooyu yëpp matu ko woon. Donc mënoon na dem ca président, wax ak moom comme ni muy def, te kenn bañ a dara bañ a génn. Mais ni mu ko defee nii, wax dëgg Yàlla, moom moo tax nit ñi ñaawlu ko. Kilifa, réew du caaxaan. Réew du caaxaan. Kon bu fekkee ne dafa am hiérarchie, dafa am président de la République, am président de l'Assemblée nationale, am premier ministre, loolu dañ ko war a respecter. Sinon suñu constitution la ñuy nasaxal wala suñu institution, parce que Diomaye institution la. Du Diomaye tur bi de wala nit ki. Déedéet, institution ba la ñuy xool. Boo gisee ñu bëri di ko ŋàññ, du caa gën Diomaye ci nit ki de. Déedéet, président ba la ñuy waxe. Ñu ne kenn amul sañ-sañ nag di attaquer président. Boo gisee ñu bëri vraiment rafetlu wuñ kaddu yi, foofa la ñuy waxee.
Surtout mu dem ba wax ne réew mi dafa am problème mu autorité.
Gis nga. Booy léegi li mooy li ma doon wax rek. Bu fekkee ne problème autorité moo fi am, kon président ba lay tudd. Waaw, parce que moom moo chef ñëpp, ah. Moom moo am droit di nommer nit ñi aux responsabilités les plus élevées. Kon kaaraange réew bi aussi président moo ko yor. Bu fekkee ne nag autorité amatul, ca moom lay commencé. Kon ci président la commencé dem nii. Te am naa yaakaar ne man ci li ma gis ci Diomaye, ku dal la, vraiment ku am yar la. Wax dëgg Yàlla, suñu président la. Président kenn du ko fooyee. Muy man, muy yow, muy keneen. Parce que boo demee ci yeneen réew yi, dañoo respecté seen président de. Dañ ko wékk, may ko cër, may ko doole. Moom moo tax ñun itam ci cadre institution, ñun duñu nangu aussi ñuy seetaan suñu président ñu koy wax leen yi. Ñoom ñaar yàgg nañu. Lu xew rek mën nañ ko régler. Xaw ma nag lu ñu jotee ñoom ñaar. Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo. Ñu fàttali mbokk na ñu ngi dalal Sidy Gningue, nekk yore lu jëm ci wàllu communication, bokk ci RDL Yeesal. Ñi war a waxtaanee nag ci émission bu am solo. Woy leen di bind seeni commentaire. Yow mi door a jot ci chaîne bi nga xam ne abonné go itam, ñu ngi lay wax nga abonné, ndax lu ñuy dugal nga di ko mën a jot. Sidi, dañuy des ci loolu ba léegi. Mu mel ni itam ñu déggaat ci biir kàddoom mu ne nañ boycotté yenn plateau yi, nañ boycotté TFM ak yenn plateau yi nga xam ne jàpp nañu ne dañoo àndul ak nguur wala dañoo contre nguur. Li ma bëgg a laaj mooy ba xam ndax nan la et ministre war a toogee ne nañ boycotté télé sànga, parce que ci ban anam lañ koy boycotté? Bu fekkee lu jëm ci wàllu gouvernement bi la, wartee fëm la pour mu ñi ko muy xam lu xew ci gouvernement bi, ñu fay dem di fa soxla ay émission. Bu dee lu jëm ci wàllu parti bi, mën nañ ne mën naa ne ndax moom mooy jiite parti bi, waaye ndax wax jooju duul njuumte ba tey ñu ne nañ boycotté yenn, nañ boycotté tel plateau?
Waaw, loolu nag lu am solo laaj bi. Dama am yaakaar ne, comme li ma wax rek, moom am na ministre boo xam ne moom mooy régler affaire communication.
Abdou Karim Sall.
Voilà, moom moo yor média yi.
Wala Alioune Sall, waaw.
Waaw, am naa yaakaar ne mënoon na ko bàyyi kooku mu def liggéeyam foofa. Bu ko defee moom du ci feeñ.
Waaw.
Mën na ko woo ne ko: monsieur le ministre, ah man kat ci sa domaine gis naa télévision tel wala rajo tel wala journal tel muy def naka su dul noona. Dama bugg nga woo ko, ngeen waxtaan pour que lu mel noonu bañ a am. Mais moom véritablement Deful loolu. Moom moo jël affaire bi en main, fas yéene ko régler. Man dama yaakaar ne boo amee ay ministre, yow jarul ngay sonn.
Dëgg la.
Waaw, bu jafe-jafe amee, envoyé sa ministre mu régler ko. Waaye boo ko seetloo moom, domaine bu ne rek mu ne na ko régleel boppam. Loolu moo tax dina sonn tuuti. Ndax kon damay yaakaar ne ministre yi ñoom kon xanaa amuñ fa benn njëriñ.
Ak porte-parole du gouvernement luy njëriñ?
Ak porte-parole. Yooyu yëpp ay canaux yoo xam ne la moom bu ci toppoon du ci sonn, kenn du ko dégg. Bu fekkoon ne topp na ñoom niñ ko defee organigramme bi, premier ministre moo yëlif ministre yi.
Mais tam est-ce que nekkul doon wax en tant que président du parti?
Waaw, xam nga foofu aussi dañuy jaawale, parce que boo nekkee premier ministre, da ngay war a def très attention, sinon da ngay jaawale parti bi ak Patrie bi.
Ak ministre bi. Patrie bi, waaw.
Patrie bi. Da ngay jaawale parti bi ak patrie bi. Parti mooy ñi nga xam ne ñoom ngay jokkool fële, ñi nga xam ne ñoom ñoo la voteel ba nga ñëw fii. Bu loolu jeexee nag, wax dëgg Yàlla, ñu teg la ministre, premier ministre. Tu es le premier ministre de tous les Sénégalais. Amul par parloo. Kon buy wax, nit ñi dañuy am jafe-jafe pour def différence bi: lii waxu premier ministre la wala lii waxu chef de parti la. Moom moo ñu ci mën a génne. Am na yenn wax yoo xam ne c'est typiquement gouvernemental. Loolu affaire gouvernement la. Bu koy wax, bu mu ko waxee ci parti ba.
Macha Allah.
Li nga xam ne nag dafa soxal parti bi, ay la yéwén, bu ko neexee mu dem foofu. Mais li nga xam ne dafa soxal gouvernement bi, gouvernement Sénégal la. Ministre yi ministre Sénégal lañu. Kon bu mu def confusion, ñale mënuñoo diriger état bi. Sinon day mel ni parti état. Maanaam la parti bi wax rek moom mooy bugg a dox ci gouvernement bi, te du noonu. Waaw, foofu aussi véritablement ñu ngi koy rappeler que comme que am na ay ministre ci domaine bu ne, domaine de la santé, domaine nu njàngale, domaine nu mbéy, na leen na envoyé ñooñu ay ministre am la, ñoo ñooy bras technique am, ñu dem fa lijjanti affaire bi, te moom mu toog primature di régler yeneen.
Macha Allah. Muy mel ni itam bu ñu sukkandikoo ci Ahmed Aïdara, mu ngi wax ne remaniement boo moytul fan yi da nga ko dégg. Ku ci nekk nag mu ngi naan diw nañ ko yóbbu place sàngam. Am na ko xam ne nee na nañu na yóbbu ma bañ a maître Ngagne Demba Touré, nañ ko jox ministre de la justice. Am ku ne nañ ko jox ministre de l'intérieur, ngir lenn rek moom moo tax a jóg, mooy mu suspendre wala benn parti wala nangam. Noo gisee loolu, remaniement, ak tey ñi naan Ousmane Diagne mi nga xam ne moo yore ministre de la justice, nee nañ moom tamit dafa war a able yu mel noonu, noo koy jàngatee, nga xam ne lu gars yi wax rek ne lii lañu bëgg, boo deful ndànk, boo moytuwoo tuuti rek, da ngay gis loolu ñëw taxaw ci sa kanam?
Waaw, loolu rek laa doon wax. Dama ne bu ñu jaawalee parti bi ak patrie bi, bokkul. Lii ñu loolu ñuy wax noonu, dafay mel ni ñoom ñoo moom Sénégal. Ñoom daal la neex seen parti moom lañu war a yëkkati, mu dem ca gouvernement, ci jaar ci premier ministre, mu yeggale ko président Diomaye.
Ndax doguma la, bañ fi falee Samba Ndiaye.
Gis nga.
Gis nga situation yi fi amoon.
Waaw.
Te teewul ba tey Samba Ndiaye jëlul fonction. Est-ce que tam bu yàggee président dana, comme moom boppam ca war a xool kum neex mu fal la, est-ce que kon dana falati ku ko kum neex quoi?
Waaw, xam nga mooy li may wax rek. Ñoom ñaar dañu am dualité tuuti. Dafa am foo xam ne buñ fa déggoo, moo indi yii yëpp. Boo ko seetloo sax, fi ñu jëm dafay mel ni dafay am ñaari groupe. Groupe bii ànd ak Diomaye, groupe bële ànd ak Sonko.
Sonko. Pourtant Sonko mu ngi koy wax, waaw.
Te loolu baaxul ci suñu réew. Baaxul benn yoon. Kon ñoom ñëpp nañu jàpp ne parti bi du patrie bi. Ñoom moomuñu Sénégal. Du lu leen neex rek moom mooy bugg di am fee.
Sinon bu ñu nommé ministre ma dëkk Latmingué, kon man da yëfu Latmingué rek lay bugg di régler.
Dëgg la.
Te yëf yi du loolu. Bu ñu la nee ci gouvernement nga bokk, da ngay sumi casquette yooyu, mbubu yooyu yëpp, da ngay fexe nga di ko teg fee. Mais bu fekkee ne yow sa parti li mu lay wax rek moom nga bëgg ñu doxal ca gouvernement ba, loolu aussi day indi beneen problème.
Macha Allah. Ñu gis ba tey kenn koo xam ne ci ministre yi la di Birame Souleye Diop, dajale mbooloo mi ñu génn ñu war a waxtaan, mais ci discours am moo yëkkati ci kàddu ne ku saaga Ousmane Sonko saaga leen ko. Ndax kàddu yi itam waroon a génn ci kàddu ci làmmiñu kuñ ne ministre la?
Waaw, kilifa du wax loolu.
Ok.
Moom kilifa la. Birame Souleye kilifa la, ndax dañ ko tànn ci ay millions sénégalais, jox ko benn département, ne ko téye ko. Kon ñoom nañu arrêté façon yooyu, parce que loolu boo ko waxee discours va-t-en-guerre la. Yaa ngi yee fitna. Ku saaga diw ngeen saaga ko. Mais ñun suñu aada sax xamuñu saaga.
Saaga wax dëgg Yàlla.
Ñun xamuñu loolu. Léegi sax la réew mi yàqu. Mais saaga moom ñun dañ ko doon bañ. Kon moom itam loolu mu wax noonu waru ko woon wax.
Mais est-ce que du saraxe leen tam? Parce que tey koo ca saaga tey mu yóbbu la ci yoon, da ngay tëddi kaso.
Justement, ñi muy waxal nag, ñoom ñoo war a am seeni tekk, seeni dal, xam ne kii di wax du seen waajur nag. Te même seen waajur sax du leen wax li ni mel.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee ne nit ñaa ngi saaga, saaga yi dafa am fu mu jógee. Fii kenn daanu fi saaga. Waaye léegi nag saaga moom dafa mel ni comme ni tubaab di wax rek, de petit pain. Ku mu neex rek nga saaga.
Ndeysaan.
Su ma nekkoon place am, man du ma wax loolu. Ndax nag fi ñu jëm nii, xam nga ñoom li ñu war a travailler ci lañ la ñu war a liggéey. Réew mi dal.
Waaw, dal waaw.
Loolu moo leen arrangé. Kon yooyu moom loolu muy wax noonu, su ma nekkoon place am du ma ko wax.
Macha Allah.
Waaw, parce que nag loolu dafay bokk ci éléments yi nga xam ne day yee fitna. Te am naa yaakaar ne keneen ku ko waxoon ci ñoom, gars yi dinañ la jàpp.
Dëgg la.
Parce que moom lii muy wax nii day yee fitna de. Day yee fitna de.
Te boo xoolee Du discours bu mel noonu rek, du benn yoon rek, mais da ngay gis moom saa boo waxee rek lu ci gën a bëri. Su waxul ci wàllu Voilà, waaw.
Waaw, gars yi wax nañ lu mel noonu. Wax nañ lu mel noonu, mais li mu mujj a wax nii moom, naan ku saaga diw nga saaga ko. Mais moom ñi muy waxal ñoonu, nañ jàpp ne kii du seen kilifa. Waaw. Bu doon sama kilifa moo ma ko wax, ki ma jur, peut-être mën naa d'accord loolu. Waaye lii mbiru àddina la, mbiru politique la. Ñoom itam ñi nit ñi waxal, politique yi, xale yi ñuy waxal, politique yi, mag ñi ñuy waxal, nañuy def attention ba bu lu ñu leen wax, nañu toog jàngat ko. Waaye nit du la wax rek nga ne aywa. Déedéet.
Macha Allah.
Man rafetlu ma vraiment Birame Souleye, je n'ai rien contre lui hein, parce que man xamuma ko, xawuma.
Dëgg la.
Mais sama ministre la. Ndax sa gouvernement Sénégal la nekk.
La nekk.
Te man Sénégal laa juddoo ba toll nii. Sénégal laa bokk. Fi lay liggéey, fi lay fay impôt. Rafetlu ma moom loolu muy wax noonu.
Macha Allah, noonu am na solo. Muy mel ni boo seetloo fan yi justice bi ñu ngi ci grève boo xam ne yàgg na trop, waaye tey ministre bi yor wàllu justice di Ousmane Diagne dafa bind benn këyit pour wan leen nag ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi grève, dañ leen di liggéeyloo par force, ba kenn ci ñoom génnoon doon ñaawlu kàddu yooyu noonu. Tey boo gisee problème yu bëri di am tribunal, am na ñoo xam ne ñu ngi kaso, suñ leen attee rek dañ leen war a bàyyi, mais renvoyé mu ngi bëri trop, mu ngi bëri trop. Te boo xoolee problème mu grève boobu da cee feeñ. Tey ana lan ngay dénk ñooñu, ak tamit état, est-ce que tamit du nangoo toog ak ñoom? Ndax talaata bi weesu dama suivre benn émission bi ñuy wax taal leen làmp yi, ñu dalal ci Sidiya Ndiaye, defe naa Sidi Ndiaye la tudd. Moom bañ ko laajee ci lu mel nii, ne ko ndax gisoon Macky Sall ak gisoon Diomaye wala gisoon seen ministre de l'intérieur Ismaïla Madior Fall ak ministre de l'intérieur, ministre de la justice yi ngeen tombé woon, ak jamono bi ban moo ci gën a jafe? Ñu ne bu njëkk bu ñu waxaan rek bind rek ñu wooñu ñu toog ñu waxtaanee ko, mais bii yoon moom loolu dafa jafe. Est-ce que tamit duñ jéem a fexe nangoo toog déglu ñii ñi xam lan la ñuy grève, Ñu jëm cee ut solution, ndax am na ñoo xamante bi ñu ngi baagante ci tribunal yi te am jafe-jafe kayit, te loolu mooy doon seen problème.
Waaw, secteur boobu, sëñ Moustapha.
Sëñ Malick.
Secteur, waaw.
Waaw.
Lu jafe la. Secteur justice. Moom temps yi moom, ka xamuloon justice sax léegi xam nga ko.
Dëgg la.
Ndax nañ koy doxale. Ñoom nag am nañu droit dem di gerew. Gerew mooy naqarlu benn mbir. Am na ñoo xam ne bu ñu grewee dinañu xëy de, waaye dañuy toog rek, duñ def dara.
Croiser les bras.
Dañuy croiser les bras. Am na ñoo xam ne bu ñu grewee dañuy toog seen kër. Ñii nag moom la ñu def. Xam nga nag grève, secteur bu mu mën a doon, bu gaa yi grewee rek mu feeñ. Boo jëlee jàngalekat yi ñu grève, day feeñ. Nga jël huiliers yi, ñi defar diw bi, bu ñu grewee day feeñ. Nga jël ñeneen kazalika. Kon ñoom la ñuy revendiquer ay la yéwén, am nañu jëwrin, ministre de la justice. Jarul ñuy def ay bras de fer. Na leen woo, ñu expliquer lan lii ngeen di def nii, pour lan la.
Ñu waxtaanee.
Ñu toog waxtaan. Bu ñu waxtaanee, am naa yaakaar ne dinañ trouver solution, parce que ñu ngi bloqué nag côté boobu. Côté justice ñu ngi koy bloqué. Parce que ñu war a àttee, ñu ne greffier yi ñëwuñu. Te greffier nag, ma wax la benn affaire. Maillon bu am importance la ci justice.
Greffier.
Parce que ñoom ñooy toog. La ñuy wax foofu yëpp ñoom ñoo koy xaatim. Këyit ya ñoom ñoo koy yor. Bu ñu waree def renvoi ak yi demee noonu, greffier bi moo koy bind. Maanaam mooy seen secrétariat.
D'accord.
Kon ñooñu, ministre de la justice na leen woo, ñu waxtaan. Bu ko defee ñu gis solution bi.
D'accord.
Mais jarul ñuy ñoom ñëpp ñu bëgg a def bras de fer. Te loolu du sotteel mbir mi. Ministre de la justice bu mu def bras de fer, jaru ko. Ñale aussi bu ñu def bras de fer. Ñëpp, parce que boo gisee ñu def ay ministère, pour que bu dara amee ñu mën a envoyé ka koy lijjanti. Ñu dem toog ak ñoom waxtaan. Bu ko defee ñu trouver un terrain d'entente. Dañuy wax ne ñàkk a juboo amul. Ñàkk a waxtaan rek moo am. Bu ñu waxtaanoon, dinañ trouver solution. Moom moo gën nga soxla kayit, dem foofu, ñu ne la mënuñ ko defar ndax greffier yi dañoo nekk en grève. Parce que ñoom itam am nañ droit gis ne lii daf ñoo naqari, mais ñu wone ko noonu. Waaw, ci seen droit la ñu nekk.
D'accord. Macha Allah, noonu am na solo. Ba tey itam ñoo gis ne Macky Sall ba mu fi toogee 12 at, bu ñu sukkandikoo ci yenn taskatu xibaar, nee nañu Macky Sall recruté na lu mat 400 jàngalekat yuy jàngale fële ca université ak 12. Régime bi tey ñu wax ne rek dañuy bëgg a recruter lu toll ci 500 nit. Loolu moom ban jàngat la? Loolu tamit jéego la.
Waaw, xam nga mbiru njàngale moom du loo xam ne day taxaw benn place. Ay la yéwén. Boo buggee sa njàng jëm kanam, il faut mu am ay jàngalekat yu xarañ. Jàngalekat yoo xam ne li ñuy def xam nañ ko. Te jàngalekat mënta manqué ci système éducatif. Boo jëlee école élémentaire wala nga dem ba ci suuf sax, case des tout petits, dafa am petite section, grande section, moyenne section. Foofa ku fa manqué rek dafay feeñ. Ku fa manqué rek dafay feeñ. Boo ko yéegalee ba ci kaw, nga dem enseignement supérieur, kazalika. Parce que foofu nag daanaka foofu mooy terminus bi. Gars yi dañuy soxla xam-xam bu màcc. Moom moo tax lu ñu def ci recruter ay jàngalekat rek doyul. Buñ ko gënee yokk sax day gën a baax rek, parce que état continuité la. Macky Sall am na lu mu def lu baree bare. Tey boo buggee won nit ñi li Macky Sall def, jarul ngay wër fu sori.
Ndeysaan.
Jaru ko. Moom def na li mu mënoon, fa la yem. Ñoom itam bu ñu ñëwee, bu fekkoon ne ñii 10 enseignant lañ recruter, ñoom nañ def 20. Waaw, wala 100 wala 1000. Loolu baax na.
Ndax nag réew moom, boo ko buggee tabax, da ngay tabax jàngale. Njàng ma moom faaw mu dëgër. Bu ko defee nga xam ne yow fi nga jëm ak say ndaw, parce que addina bi nag léegi njàng ko yor de. Wallaay njàng ko yor. Boo demee yenn réew yi mag yi, boo demee France, boo demee États-Unis, boo demee Japon, nga dem Canada, ñooñu dañu fonk njàng.
Macha Allah.
Kon ñun itam nag vraiment ñi ñu ko dénk ñu ngi def ay jéego, nañ ko yokk rek, nañ ko yokk rek.
Macha Allah. Macha Allah. Bu ñu waxee jàng ak jàngale, xel yi dana gis bac yi jàll na premier tour bi ak deuxième tour bi, BFEM bi it premier tour bi jàll na ba tey ci mercredi bi xale yi xëy nañ dem.
Suba.
Waaw, parce que tey mercredi bi lañ koy seetaan en direct, moo tax xale yi xëy nañu dem defi li nga xamante ne bii moom mooy deuxième tour bi. Noo gisee résultat woo baccalauréat yi?
Waaw, ren nag ay la yéwén, boo seetee au niveau national, daanaka bac bi daal xaw na wàññeeku nag ci lim ci ñi doon admis. Boo jëlee suñu lycée bi rek, lim bi wàññeeku na.
D'accord.
Waaw, loolu nag du par béréb rek, Sénégal yëpp la. Loolu moom dañ ko seetlu ne bac bi moom ren waroon naa gën a baax nii, mais am naa yaakaar ne déwén ay la yéwén loolu mën naa changer.
Mën naa changer.
Bëri na nag ay paramètres yu mën a tax résultats yi mel noonu. Mën naa nekk ci jàngalekat yi, mën naa nekk ci élèves yi, mën naa nekk ci école ba, loolu yëpp mën naa nekk ci parents yi aussi. Kon njàng préparé bac, yaa ngi koy préparé ba nga defee, ba nga amee BFEM ba dem seconde, foofu ngay préparé bac. Ñu bëri nag bu ñu admee BFEM ñoom ñu nga ca bu ñuy def seconde, ñu ngi jàpp ne ñu ngi def troisième ba léegi. Dañu kontaan, dañu continuer di wone mbégte, alors que bu école tijjee da nga war a def sa bopp ne man damay préparer ji bac fii ak 2 at, nga nekk ca nag.
Ok.
Waaye bu fekkee ne seconde daf la raw, première raw la, mais mënoo préparer bac ci benn année. Loolu benn ci paramètres yi la. Parents yi aussi, bu école tijjee ñu xam ne kii day def bac, nañ ko waajal. Dañ ko war a waajal. Ni ñu koy waajalee mooy nga def ko ci condition yu mu war a mën a jàngee.
Xale bi.
Élève doo ko bàyyi tout le temps mu nekk ci mbedd mi wala muy dox rek fu ko neex mu dem, yow contrôlé woo ko sax, même bu ñuy tëdd sax yow doo contrôlé est-ce xale yi ñëw nañ tëdd si.
Tëdd si nañu, waaw.
Kon yooyu paramètre dafa bari. Waaw, BFEM bi aussi moom moo tane bac bi, moo gën a baax, parce que ci sama information fii ci lycée mixte bu Latmingué, premier tour 99 la.
BFEM bi, waaw. 99, waaw.
Waaw, ñoo ñëw jàll d'office. Ñi war a dem deuxième tour
Deuxième tour.
compté wu ma ko, mais am naa yaakaar ñoom ñëpp bu ñu jàllee dina baax trop.
Bëri nañu, waaw. Bëri nañu, waaw.
Waaw, ñu jaajëfal nag maanaam jàngalekat yi nekk ci lycée bi. Et de manière générale maa ngi jaajëfal jàngalekat yi nekk Sénégal yëpp, ndax ay jàmbar lañ. 9 mois ngay sol xel ci xelu xale xam-xam, loolu dañ laa war a jaajëfal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah.
Lycée Latmingué, lycée mixte bu Latmingué ak lycée yi nekk ci commune bi yëpp, véritablement maa ngi leen di jaajëfal.
Macha Allah. Macha Allah. Noonu am na solo, waaye dañuy def ci bac yi. Ku wax bac yi itam en tant que jàngalekat, gisoon nga ne fuite yi bëri woon na, am na ñu doon wax ay fuite ba am ñoo xamante ni bi jàppoon nañ leen ci arrêté woon seen njàng, ñu joxe woon ci benn 20 000 francs pour am épreuve yi. Loolu tricher itam, ana lan moo koy waral?
Waaw, dafa bëri ay paramètres, mooy li ma la wax rek. Bac boo koy préparé 2 at la ci ginnaaw, ñetteelu at bi mooy examen bi. Bu fekkee ne da nga am loo xamul seconde, boo yeggee première da nga ko war a xam, mais boo fekkee ne xamoo ko ci 2 at yooyu, ay la yéwén boo ñëwee terminal mënoo ko def. Te nag dama jàpp ne sujet yi niñ koy sécuriser, bu génnee rek am na ko ko génne.
D'accord.
Parce que man du ma fa ne.
Dëgg la.
Yow doo fa ne.
Dëgg la.
Kon bu génnee, am na ñu ko génnee. Te gars yi bu ñu càmbaree loolu, dinañ xam kan moo ko génnee de. Te xam nga léegi moom
Enquête.
mbir yi dañoo xarañ. Tey mën nga tas épreuve yi ci àddina bi ci seconde. Kon ña koy génnee ñooñu, buñ ko càmbaree, buñ defee enquête, dinañ xam ne kii la.
Danañ xam fan la.
Parce que man du ma choisir. Nekkuma fa ñuy choisir. Yow doo ko fekkee.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Kon bu génnee rek, ña fa nekkoon wala ñoom négligé nañ ba keneen ñëw yiir leen bu jël ko. Te comme que nag choix épreuve yi dafay restreint de. Ña koy xool du ñu bari de.
Macha Allah.
Ña koy xam du ñu bari.
Dëgg la.
Te denc ba it
Fu xóot lay doon.
Fu xóot lay ne. Pour nit xam ko lu jafe la.
Macha Allah, dëgg la.
Waaw. Kon nañ càmbar rek. Buñ defee enquête, dinañ xam ki génnee épreuve bi.
D'accord.
Ñu sanctionné leen comme ni ñu sanctionné xale yi. Waaw.
D'accord. Noonu am na solo, waaye itam ñu des rek ci benn actualité boo xam ne defe naa doon nga fi dégg coowal Kocc Barma, benn site internet la woon, xamoon nga seen site boobu.
Waaw.
2018 ba léegi ñu ngi koy wër, Yàlla dogal na jàpp nañ ko alxames bii ñu génn. Looy dénk nit ñi, ndax boo xoolee lim doon def mooy jël ay vidéo yoo xam ne ay nit dañ ci doon simmeeku di def yëfi saay-saay, ñu koy jël di ko filmer ba moom mu mën cee jot ba di ko jël di ko santaas ñenn ñi, ñii mu dugal seeni publier, ñii mu publier seeni vidéo ba yàq seen àddina. Looy dénk en tant que jàngalekat ki nga xamante ni moom ñuy déglu, suñu appareil yi ñu yor, nan lañ ci war a mën a fexe ba moytu ci li nga xamante ni bii moom moo ñuy lor ak jàpp gi ñu jàpp Kocc?
Waaw, xam nga loi bi dafa protéger loolu. Loi bi dafa ne données personnelles kenn du ko génnee te tàggoo borom.
Ok.
Gis nga fii ñu toog nii, su ma la waxul ne photo ma, nga photo ma yóbbu ko feneen, dama lay porter plainte.
Ok.
Loi bi dafa protéger données personnelles. Kon boo jëlee image yu nit te yëgu ko, nga dem di ko publier, yow yaa ngi def faute bu rëy.
Ok. Ok.
Ba tax na léegi looy def itam nag, na nga xool fi nga koy defee ak kañ nga koy def ak ñi nga koy defal ak la ngay def lan la.
Waaw. Ak la ngay def.
Ndax téléphone yii am na téléphone yoo xam ne sax yu jël image yoo xam ne yow doo leen gis, doo gis appareil bi. Kon looy def rek na leer. Waaye ak lu mën a xew nag, même bu fekkoon ne da koy def feneen te yow waxu la ne kaay woneel ma ko, waroo ko wone.
D'accord.
Boo ko wonee, yoon daf lay daan. Loolu moom loi bi daf ko protéger.
Macha Allah.
Léegi nag gars yi dañ ko def outil de commerce, maanaam outil alal, outil xaalis. Diw neexuma rek ma ne xaaral ma am nu ma mel ak moom, su ma jëlee image yi dinaa ko wax ne yow boo ma joxul lii dinaa la def nii. Ñenn ñi liñ ciy jublu mooy yàq sa der.
D'accord.
Ñaari yëf yooyu ñoo ci ne. Waaw, soit dañu bëgg a yàq sa der wala dañu wut xaalis. Bu ko defee dañ lay menacer, di la chantage naan boo ma joxul lii dinaa wone yii image. Kon nag koo gis lu muy def na ko xam.
Macha Allah.
Waaye nag données personnelles moom loi bi da ko protéger. Même date de naissance su jàmbur sax nga joxe ko feneen fu mu la waxul, dañ la war a jàpp, dañ lay porter plainte.
D'accord. D'accord.
Du yoon. Données personnelles la.
Ndeysaan.
Sama tur, sama turu yaay, sama turu papa, kenn amul droit di ko yóbbu. Moom moo tax ñiy def photocopie seen extrait de naissance ak seen carte d'identité, nañu xool ñi leen koy defal.
Pourtant léegoo-léeg nga jënd ci mburu, ñëw gis mburu biñ kayit biñ laxasee mburu bi day yooyu lay doon de man de mos naa cee
Waaw, yooyu lay doon parce que yow boo demee muy def photocopie, léeg-léeg mu ne la bii baaxul, da koy boxoñ nii rek sànni ko ci mbalit ma. Bul nangu loolu, na ko xotti. Da koy xotti ba mu nekk ay morceau, Te ci sa kanam nag.
D'accord.
Sinon wala yow nga jël ko.
Mbaa nga jël ko sa bopp sax, xotti ko sa bopp.
Boo ko defulee, gis nga kayit boobu mu sànni foofu, bu ko yóbboo mbalit ma wala mu mayee ko sax, ñiy jaay caaf ak ay mburoog yooyu, ñu laxase ko sa tur di dem di dem.
Ah, d'accord. Waaw.
Nit mën na kaa jël sax def ci leneen.
Jënd ci piis def ci lu ko neex.
Bu dara amee ñu ne yow la fekk foofu la jóge.
Ndeysaan.
Kon données personnelles nañ ko garder, nañu bàyyi image yu jàmbur yi ñuy wone. Loolu tegginuwul, àndul ak yar, parce que kuñ ko defoon wala ñu def ko sa mbokk du la neex.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, duñu fi jógee mukk te duñu wax ci Modou Diagne Fada. Jamono ji moom déggatuñ ko fenn ci lu mu nekk.
Waaw, président nag dafa nekk ci daal am na lu muy préparé. Xam naa ne ci fan yu néew.
Wala gars yi dañoo yor ay dossier am.
Ah, loolu nag man ni ma ko xamee, gëmuma ne moom dina dugg ci yooyu.
Doon liggéey ca jamonoy Wàdd.
Waaw, dama yaakaar ne ka nekkoon doomu Ablaye Wade, yàgg ca lool, gënoon faa nekk xale nag ba muy dugg ci Ablaye Wade PDS.
Ndeysaan. Defe naa yore woon na ministre de la santé foofu noonu.
Voilà, nekkoon na ministre de la santé, ñëwoon na fii sax, mos na ñëw fii Latmingué.
Ok. Ndeysaan.
Temps yooyu mu ngi doon ministre. Dama am yaakaar ne ni ma ko xamee ci njub, ni ma ko xamee ci wax dëgg, ah, foogu ma ne moom dina def lu tax gaa yi yore ay dossier. Moom daal dafa nekk ci bër rek, mu ngi ci ay mbiram.
Mais
Xam naa fan yu néew di ngeen ko dégg incha allah.
Macha Allah. Ba tey ci actualité bi ñu ngi gis ku mel ni Barthélémy Dias, nee na mu ngi waajal créer benn mouvement boo xam ne coalition boo xam ne dafay dajale opposition bi. Waaye daal boo xoolee daal ba tey daal niñ ko jëlee ci mairie bu Dakar da ko métti. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, xam nga loolu yëpp politique moo ko lal. Waaw, loolu yëpp ngay gis noonu, politique moo ko lal.
Ndeysaan.
Bart deful lu war a tax ñu koy jëlee ci mairie Ndakaar. Bu dee liggéey la rek, mu ngi woon ci loolu. Waaye comme que nag dañ doon xeex politiquement, ah, politique moom fu la waaye mën a faagagale rek ca lay taxaw.
Macha Allah.
Donc moo waral gars yi xeex ko ba jëlee ko foofu ci mairie bu Ndakaaru.
Ci mairie bu Dakar. Mais loolu tam est-ce que du tardel Sénégal bu fekkee yow comme yow boo jubóowul ak nit ki ci wàllu politique rek, comme ni nga waxee nga jéem ko indil galgal pour xeex ko ci côté boobu, est-ce que tam du ñu tardel bu boobaa?
Waaw, loolu nag sax moo ñuy tardel. Dañ Malick, loolu mooy tardel Sénégal, parce que daf ñuy pousser bu ñu doxoon fii ba campement, nit ñëw rek indi politique am, ñu dellu ba Kër Taïba wala ñu dellu ba Kër Xaasu.
Dëgg la.
Xam nga Latmingué lañ jóge dem ba campement war a continuer, keneen ñëw nañu taxaw leen, ñu taxaw, ñu dellu ba Kër Xaasu wala ñu dellu ba Calat.
Dëgg la.
Imaginel nag dellu boobu ñaata at la pour ñu ñëwaat sax Latmingué war a continuer.
Dina jël temps.
Politique mooy doxe noonu.
D'accord.
Donc nañu bàyyi ku ma àndul ak ci politique rek ma essayer di la faagagal.
Jéem a
Loolu doxul.
Dëgg la.
Gis nga nguur, ñëpp mën nañ cee jàpp, ñëpp am xam-xam.
Dëgg la.
Dama ne nguur bul ne ñi ma àndal rek ñoo cay ne, du dem.
Dëgg la, dëgg la.
Boo demee ci yeneen réew yi duñ def loolu, parce que Macky Sall, c'est vrai que jëlee nañ ko fi, mais ñamu doon liggéeyal ñëpp duñu wax ne dañoo bon. Am na ñoo xam ne fii ba fu la neex njub lañ leen xame, ci loolu lañ dee.
Waaye ñu doon liggéeyal Macky Sall système bi lañ te ñoom anti système lañ wax.
Waa anti système loolu aussi buñ ko clarifier, ñoom it ci système bi lañ bokk de. Xamal tax ku leen jàngal fu ñu jàngee ci système bi non jàngee wuñu Sénégal,
D'accord. Ok.
def concours Sénégal.
Man nag wax dëgg yàlla damaa comprendre gul système bi, ndax après boo xoolee bu fekkee li ñuy wax Aïda Mbodj mu ngi fi, Mimi Touré itam ci Macky Sall la nekkoon, Mary Teuw Niane ci Macky Sall la nekkoon.
Waaw, ak ñeneen ah Mary Teuw Niane.
Kon système bi man maa comprendre luñ système bi, kon dimbale ma ci.
Non, loolu waa xam nga loolu lan la? Loolu ay slogan politique la. Dama ne la politicien moom nu mu la mën a faagaagalee rek ci loolu lay dox. Tubaab dafa ne qui veut noyer son chien l'accuse de rage.
D'accord.
Maanaam nit ki Boo ko buggee faawagal, faw nga utal ko gàkk pour nit ñi di ko daw. Faw nit ñi di ko daw.
D'accord.
Boo demee ci buur yi sax dañ ko doon def. Pour que ñu bañ maa jege man, dañ may utal gàkk. Politicien Sénégal ci noonu la ñuy doxee. Du ñu xool ndax kii am na njëriñ ci réew mi wala amu ko. Parce que nag am na ñoo xam ne jub nañ de. Waaw. Te ñu ngi woon ci Macky Sall.
D'accord.
Ñu ngi woon ci Macky Sall. Moom moo tax nag aussi bugg a fallu bu mu tax ngay wax loo xam ne Mën na laa topp ay at.
doo comprendre.
Xam nga loolu jot nañu fii ci Latmingué.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah bon?
Politique taxoon ñuy wax ne Latmingué ku fi ñëw, buur bu fi ñëw,
Waaw. Waaw. Sa nguur day daanu.
Dootoo falu, sa nguur day daanu. Gis nga loolu.
Ba Ablaye ba fi bëggee ñëw, mujj gi ñëwul, dafa yebal soxnaam.
Justement, alors que yëf yi demeewul noonu de.
Dëgg la, dëgg la.
Demeewul noonu de. Moom moo tax dañu am habitude boobu.
D'accord.
Ñu ne Latmingué ku ko tudd da ngay umu. Yëf yi demeewul noonu de. Dafa amoon ñaari buur yu fi nekkoon di xëccoo diwaan bi. Keneen ki ne boo tuddee kee turam, boo ko tuddee da ngay umu.
D'accord.
Donc cela veut dire que damaa bëgg kële, kenn dootu ko tudd.
Kenn dootu ko tudd, nga teg
Waaye Latmingué kay, ñun fi la ñu juddoo di, fi la ñu yeewoo di.
Dëkk bu neex la. Wax dëgg yàlla.
Te chaque jour ñu wax Latmingué, dara jotuñu.
Wallaay.
Kon boobu aussi il faut ñu dindi ko.
Dëgg la.
Loolu amul. Ñun fi la ñu juddoo te ñu ngi am teraanga wala.
Waaw.
Toujours ñu ngi nga dégg ku admis dara di.
Dëgg la de.
Kon loolu moom nañ ko effacer. Politiciens sénégalais yi nañu bàyyi façon boobu.
Te Farba Senghor defe naa ba mu fi ñëwee, ba mu demee lañ ko nommé ministre.
Waaw. Mais loolu ay wax la.
Dëgg la.
Mais kii nu mu tudd, Eumeu Sène, ñëw na fi.
Eumeu Sène, waaw.
Waaw, ba mu demee dafa daaneel.
Waaw.
Dafa am victoire. Kon loolu aussi vraiment maa ngi ñaan waa Latmingué ñu dindi loolu.
xeex ko.
Ñun Latmingué lañ juddoo, fi la ñu yaroo. Te saa yu ma yeewoo man damay wax Latmingué. Su ma génnee damay am xiiwal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Man jàngalekat laa woon, xale yi fi nekk ñu ngi def ay concours di admis.
Macha Allah. Ci fànn wu ne nag.
Ci fànn bu ne nag. Léegi yàlla boo jeexee doomu Latmingué ngay nekk ci administration te fu kowe la ñu nekk, te fi la ñu juddoo.
Vraiment.
Kon nag ñiy dégg ne ku tudd Latmingué da ngay umu, loolu amul.
Dëgg la.
Waaw, loolu amul fenn. Waaw.
Macha Allah.
Kon politiciens yi nañu bàyyi loolu ñuy wax noonu.
Macha Allah.
Waaw. Fii Sénégal la. Yow am nga droit fi ci domaine bi nga nekk, ñu dooleel la fa.
Dëgg la.
Bañ laa suul.
Dëgg la.
Waaw, waaye bu fekkee ne man dama laa contre rek, xoolal niñ def Barthélémy Dias rek. Te loolu jurisprudence la.
Ndeysaan.
Maanaam dina yeey ay nit ci kanam. Cas boobu bu ñëwee, naka lañ koy def? Tey bu fekkee ne dafa am ku ñu dàqoon, ndax yoon a ko génnee foofa. Parce que loolu lañ appliqué de ci Barthélemy.
Dëgg la.
Dañuy jàpp ne moom dafa defoon dara, yoon daan ko, kon dafa war a génn foofu. Ñu génnee ko fa ci loolu. Kon ku ko am moom itam na nga def attention de.
Macha Allah.
Voilà.
Non, am na solo. Gouvernement bi yàlla dogal na am nañu 1 an 4 mois ci bu ñu juumalee ci calcul. Tey boo ñu doon defal bilan, teel na wala teelul, positif wala négatif?
Waaw, xam nga ci bu fekkee ne ci ay lu ñu def la nit ñi di ko gis, man gisaguma ko.
Ok.
Bilan matériel, maanaam ñëw tabax lii, ñoo tabax lee, man de gisuma ko.
D'accord.
Waaw, liñ fi gis daal te di ko di ca dem, loolu moom Macky Sall moo ko fi def. Boo xoolee pont Foundiougne, man exemple boobu rek lay joxe. Yow jaar nga pont Foundiougne, yow gis na mu mel ak ni mu meloon, nit ñi fii lañ doon jaar soog a dem Foundiougne.
Ndeysaan.
Léegi nag pont boobu la ñu utiliser. Boo demee Dakar, nga gëjoon fa 10 at, boo fa demee di nga réer, ndax échangeur yañ fa def.
Ndeysaan.
Fu la neex nga dem. Te loolu Macky Sall moo ko fa def. Man daal nii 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 nii, man gisaguma lu ñu def concrètement.
Macha Allah.
Waaw, bu fekkoon ne nag dañu bàyyi wax ji, liggéey, au moins ñu mën leen a wax ne lii yéen a ko fi def. Waaye ñoom dañuy tardé ci ay wax. Lu ne rek ñu bugg koo régler ci ay wax, c'est pas comme ça.
Moom moo tax dinañu toog fii 2 at du ñu def dara, ndax dañu bëgg di wax rek. Di wax rek. Xam nga mën nga régler dara te doo ko wax.
Dëgg la.
Waaw, loolu mën naa nekk. Man damaa jàpp ne jusqu'à présent man li ma gis daal ñu def, ñu ngi jàpp nit ñi. Man daal loolu gis naa ko. Jàpp daal am na fi.
Macha Allah.
Ñu ngi menacé aussi nit ñi ñu bañ a cee wax ci ñoom. Te ñoom xanaa loolu kenn mënu koo fàtte.
Ndeysaan.
Yow yàggul di. Ñoom dañ doon saaga nit ñi di. Waaw, ñoom dañ doon saaga nit ñi. Waaye opposition bii ma gis nii, ñoom nee nañu du ñu yàq, du ñu saaga. Bokkuñu nag méthode. Ñale saaga, yàq. Xool BRT bi. Ñoom ñoo doon wax xale yi dem leen taal ko, seen xaalis suñu xaalis la. BRT bi gars yi duñ koy jël léegi.
Ok, gaa yi koy jël de.
Ah, TER bi nag tey boo demee Dakar, gars yi bu ñu wàccee dañuy buuxante.
Waaw, ndeysaan.
Mais lu baax kenn du ko yàq. Xoolal centre Abdou Diouf, de conférence Abdou Diouf. Dañ ne woon lii amul njëriñ.
Ndeysaan.
Mais gars yi bu réunion yu mag yooyu amee, wala ñu koy yóbbu de.
Ca jam ñaajo.
Ah, jam ñaajo la ñuy dem. Stade bi dañ doon wax ne amul rentabilité. Stade international la. Suñu match yëpp foofu lañ koy footballé. Kon nañu bàyyi façon wax yooyu. Nguur du ko wax. Nguur liggéeyal rek. Liggéeyal rek. Damay wax ne damay toppandoo Abdoulaye Wade, maître Abdoulaye Wade. Ba mu jëlee nguur ga di waat, mu ne il faut travailler, toujours travailler, encore travailler.
Ndeysaan. Beaucoup Encore travailler.
Nguur loolu moo war a nekk credoom. Liggéey rek. Boo liggéeyee nit ñi dañoo koy gis ne la kii de mu ngi liggéey. Waaye fekkee ne yow da ngay toppandoo ku wax lii nga ne dem leen jàpp ko, yóbbu ko kaso, yow kañ ngay liggéey? Waaw, du ñu liggéey kon. Fii ba 2 at ci lii la ñu nekk, bàyyi état bi nag mu taxaw. Te loolu gënul ci ñun. Mbéy mi dina taxaw, éducation bi dina taxaw, leneen dina taxaw. Te ñoo bàyyi wax ji rek, continuer liggéey. Bu ñu liggéeyee rek nit ñi topp leen.
D'accord.
Waaw.
Mais nooy gisee lu jëm ci wàllu milliards yi ci jamonoy opposition, da nga doon dégg diw jël na suñu milliards, diw jël na suñu milliards, tant de milliards. Tey ñuy jël réew mi di lijjanti ñoo xam ne ay 50 millions lañ leen di topp wala dara. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, loolu ba léegi rek, xam nga ñoom ba ñuy campagne, loolu moo nekkoon seen slogan. Xam nga sénégalais day sot. Xam nga ñoom dañu jiital ci xelu sénégalais yi ne ñii gis nga kër yu rafet yi ñu am, liggéeyuñu ko, suñu xaalis la. Gis nga ñii oto yi ñu yor, liggéeyuñu ko, suñu xaalis la. Gis nga seen doom yi du ñu jànge fii, suñu xaalis la ñu jël.
D'accord.
Mais loolu la ñu dugal ci xelu nit ñi ba gaa yi dugal ko seen bopp. Loolu moo tax tey buñ la gisee yow ngay dawal oto ñu ne danga kaa sàcc. Te Sénégal nag xanaa kuy liggéey ay at, mais war ngaa mën a am tuuti nag.
Waaw.
Waaye dooy liggéey rek bëgg a yem benn place.
Waaye tam est-ce que salaire ministre tam mën ngaa am ay milliards, ay 94 milliards, wala loolu wax la woon rek?
Waaw, loolu moom xam nga neexul a vérifier nag, sëñ Malick. Loolu neexul a vérifier de.
Ok.
Loolu dañ koy wax nii rek, slogan politique la.
D'accord.
Mais am naa yaakaar ne nguur aussi dafa am nu muy doxe. Suñu ministre yi dañ leen war a may gëdd. Waruñoo di dem béréb di dox. Loolu baaxul. Ministre day niroog ministre. Suñu président dafa war a dem ci avion yu rafet, yu baax, condition yu baax lañ leen war a teg. Du caa gën yàq xaalis la. Parce que ñoom bu ñu demee ci yoon la ñuy wuti, bu ñu ko dugal see fii day remplacer loolu. Waxuñu nag ngay voyager rek pour voyager. Déedéet. Dañu ne relation internationale dafa am lu muy wundu. Bu ma demee ci yow, dafa am lu ma war a jëlee ci yow. Yow it nga jëlee ci man dara. Ñoom it dañuy liggéeyal état bi, dañuy liggéeyal Sénégal.
D'accord.
Kon xaalis bu bëri boobu ñuy wax naan dañ ko sàcc, loolu neexul a vérifier de.
D'accord.
Neexul a vérifier parce que tey gars yi nekk ci nguur gi nii, ah, ñoom amuñu oto yu rafet, amuñu kër yu rafet.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi kër yu rafet de.
Serigne Saliou Gueye de génnoon na fi di wax ne am na ministre yoo xam ne ñu ngi tabax fi oto yoo xam ne ñu ngi tabax fi kër yoo xam ne.
Kër yu rafet. Léegi kon xanaa yooyu xaalis boobu fu ñu ko jëlee ñoom?
Non, man loolu d'accord ma ci. Nañu bàyyi nit ñi. Xaalis bi ñu am ñu fructifier ko, liggéeyee ko Sénégal. Waaye ku ci ne rek da nga am alal rek ñu ne da nga koo sàcc, man d'accord ma ci loolu quoi.
Macha Allah.
Waaw, nañu xool beneen façon. Wala nit bu sàccee, mais am na nuñ ko mën a càmbare. Am na ñoo xam ne da nga leen di jàpp sax, kenn du ko yëg. Ñu woo la, yóbbu la quelque part, ñu càmbar la, nga delloo xaalis ba bu fekkee da nga koy jël. Te kenn du ko xam. Mais kii bi tam-tam bi jaru ko. Dañu def bruit trop ci loo xam ne véritablement jaru ko.
Macha Allah. Non, am na solo. Ñu ngi ci minutes yi mujj yi, defe naa jël nañu waxtu. Waaye nag duñ fi jógee te waxuñ nag Latmingué commune bi d'abord 84 villages la. Docteur Macoumba Diouf, Yàlla dogal na gagné na fii commune bi 2014. Ba mu gagné 2014, amaat na premier mandat ba pare, léegi nag jël na deuxième mandat. Tey boo ñu doon defal bilan wu docteur Macoumba Diouf, looy jàpp?
Waaw, du jafe, dina jafe. Ndax nag bi mu ñëwee fii ba léegi, boo ko seetloo dëkk yi yëpp yu ci bëri, damay tàmbalee ci courant wi rek. Dëkk yu bëri amuloon électricité. Léegi boo ko limee léegi, boo moytuwul juróom wala juróom-benn dëkk ñoo amul courant. Te xam naa ne courant bi dana fa yegg. Tey jii nii ñu ngi def extension, ñu ngi remplacer poteau yi nga xam ne kii la woon.
Bant.
Bant la woon. Gars yi ñu ngi koy remplacer. Xam naa boo ci dëkk bi, yaa ngi leen fii gis temps yi.
Dëgg la.
Quartier yi nga xam ne amuloon courant sax, gars yi ñu ngi ko fay pousse pour que courant ba dem foofu. Loolu benn la. Boo demee ci mbiru infrastructure, boo demee ci dëkk yu bari yi am poste de santé, def na fa ambulance médicalisée. Xanaa dàgga bii rek nga xam ne benn kuréel ñoo ko fa indi, waaye yeneen yëpp moom moo fa yóbbu ambulance médicalisée. Te loolu dafa am solo. Te départ ba bu ko fay teg, da leen di jox carburant ne ngeen départ. Waaw, da leen di jox carburant ne leen départ leen nag. Léegi nag lu ngeen ci am, ngeen fexe pour entretenir ambulance bi.
D'accord.
Loolu benn la. Boo demee ci côté jiw bi, chaque année moom day joxe jiw. Dafay am ñoo xam ne da leen koy may.
D'accord.
Bu ñu xamee ne yow wax dëgg Yàlla da ngay béy, da lay jox. Am na at yoo xam ne xale yi di football ci ASC yi, bu ci ne daf la waxoon ne nga def tool, mu jox la jiw.
Ndeysaan.
Waaw, def na loolu. Te loolu développement la ci jublu woon. Tey gis nga poste de santé bi fi ñu ko toxal. Ci mbiru santé, gis nga ko. Toxal nañ ko fii, ànd ceeg ay bailleur bu ñu tabax poste de santé bu bees mucc ayib. Ña fa dem ñëpp xam nañ ne loolu dafa am solo, dafa bokk ci développement. Xale yi nga xam ne seen njàng soreetul, mu defal leen fii benn centre de formation. Ñu koy wax SIFA.
SIFA.
Mu ngi nii ci ginnaaw poste de santé bi. Ñu fay tàggat ay ndaw yi nga xam ne peut-être seen njàng soriwul. Ñu leen di tàggat ci mbiru transformation, leen tàggat ci mbiru maraîchage, leen tàggat ci mbiru élevage. Parce que loolu nag mooy yor suñu dëkk yi. Tey jii war ngaa mën a yar ay jur ci sa anam, di leen faj te kenn du fa ñëw.
Dëgg la.
Xale yi tey yi fay jàngee, bu ñu xoolee benn xar, mën nañ laa wax ne xar mi lii moo ko jot.
Lii may problème bi.
Te loolu Macoumba Diouf moo ko def.
Ndeysaan.
Boo demee ci yenn dëkk yu bari, dafa daggal jigéen ñi ay périmètre, def ko grillage pour ñu fay béy di dugal seeni gafaka. Ñu bëri moom moo leen di financer.
D'accord.
Am na ñoo xam ne aussi loolu moom mënoo ko gis. Tey ku feebar, ñu ci bëri, tey moo lay jël en charge.
Macha Allah.
Moo lay jël yóbbu la, faj la, delloosi la. Ci frem de. Nii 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 rek am na ñu mu war a yóbbu umra. Xam naa dégg nga ko. Ay groupement féminin yoo xam ne ci neuf zones yi, Zones yi yëpp ku ci ne jël na fa benn jigéen ñu war a dem umra.
Ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla fay.
Juróom-ñeenti nit. Daaw am na ñu bëri ñu mu yóbbu woon Makka.
Aj, waaw.
Aji Makka. Te loolu
Ci la demaale woon sax aji wax.
Moom itam dafa àndoon ak gaa yi.
Ndeysaan.
Te alalam la ci def nag. Alalam la ci def. Nga xewle fii ay ngénteeg yu mën a doon wala dëj, otom bi du ko fekk. Oto bi moo lay yóbbu, indi la, te doo fay dërëm.
Ndeysaan.
Boo demee ci njàngale bi, chaque année, man de 5 at a ngi nii maa ngi koy gis. Bu examen amee, dafay yóbbu ndimbal ci centre d'examen yi. Boo demee BFEM, quatre centre lay nekk, centre bu ne dina fa yóbbu xaalis.
Ndeysaan, pour jàppale leen.
Jàppale leen. Barke Dembo Ndiaye ci lycée bii, indi na fa xaalis bu bari. Ci la ñu toggalee maîtres yi ak examinateurs yi ak jury yi ak xale yi sax dañ fay añi.
Ndeysaan.
Kon gis nga ne li muy def bari na lool. Bari na lool, buñ ko doon lim fii, je crois que Dinañ fi yàgg daal.
Duñ fi jóge.
Def na fi lu bari nag.
Macha Allah. Macha Allah, mais dañoo gis ba tey tamit coow li am, coow li fi dekk woon, nekkoon ci benn usine bu fi waroon a ñëw pour installer fi pour lu jëm ci wàllu xorom. Docteur Macoumba Diouf, ñu dalal ko Lat FM, ma wax ne usine bi bu ñëwee dana jël 1000 et quelques personnes yoo xam ne danañ liggéeyee foofu ci usine bi, waaye itam 700 yi ay cadre la ñuy doon, ay cadre nga xam ne buñ ko su amul ci dëkk bi lañ koy dooru jéggaane. Ba pare xorom bi ñuy defar dañ koy jëndi dañ koy jëndaat ñoom. Léegi tey ñi gisaat ba coow loolu daanaka fayoon na, mais daa mel ni tey démb kon ñu gis benn ndaje ba amoon fële ca campement, ñi def shooting di wax ci coow li, di wane ne maire dafa bëgg a jël suuf si jaay ko ay indien, wala dafa bëgg a jël suuf si jox ko ay indien, nangu seen tooli xorom yi. Yow loo ñu mën a leeral ci loolu, ndax ñëw na conseil municipal, ak tamit lan moo ci sa gis-gis ci usine boobu?
Waaw, loolu nag, bañ koy waxtaan ak léegi, xanaa mot na 2 at.
Dëgg la.
Gis nga loolu bi ko indien yi indee fii, dafa woo conseil bi pour ñu waxtaan ci. Indien yi expliqué. Ñu ne ah, bu dee noonu la de, lii lu baax la. Ni mu ko waxee foofu nag, noonu lañ ko expliqué ci dëkk yooyu, dëkk yi projet bi laal yëpp, maanaam dëkk yi nga xam ne da leen jege. Ah, dem nañ fa def ay daje, waxtaan ak ñoom, expliqué leen. Même Latmingué fii sax amoon na fi. Kon dama comprendreul léegi lu tax ñooñu d'accordoon ba pare, léegi nag ñu bugg a wëlbati affaire bi naan d'accorduñu. Te sax ñoom itam ña koy ñay kaas noonu yëpp, ñoom it ñu ngay jaay xorom bi de, te fay ñu ñaari dërëm nag.
Ah, maa amut luy jooy ko ci ñoom di dem ci mairie.
Du ñu fay mairie. Du ñu fay. Ñoom ñooñu di def loolu. Ñoom dañu dem ci foofu noonu di exploiter xorom bi, te du ñu fay mairie. Loolu mooy lan? Ñoom moom foofu. Te usine boobu, docteur Macoumba Diouf amul maqaama naan day jaay suuf, mënu ko. Non, mënu ko, parce que lu mu bëgg a def, da koy indi mairie, woo conseil yëpp, ñu teg ko sur table. Lu normal foofu amul sujet tabou, maanaam amul luñ fay rus. Mu ne mu indi affaire bi, ñu discuter. Mu ne ah, lii de lu baax la. Bu fekkee ne ñoom lañuy wut ci xorom, usine bi moo ne du ngeen ko yóbbooti fii, ngeen koy man ngeen koy jox ma jënd ko. Te ku fi bugg a liggéey itam mën nga faa liggéey. Kon ana problème bi? Ana nangu? Ñoom moom foofu domaine maritime la de. Ñoom moomuñu ko de. Ña ko fay exploité, na nga leen laaj ndax ñoom ñu ngi fay mairie. Maag yow a ci yem de.
D'accord, mais kon est-ce que
Man tey lu may def, lu may def te ci domaine nu mairie la, domaine national la, dama faa war a joxe. Xanaa gisoo ñiy jaay ci boutique yi fii?
Waaw.
Dañuy fay di.
Ñu fay patente, waaw.
Dañuy fay taxe.
Taxe, waaw.
Ñoom duñu fay. Ñoom nag loolu la ñuy daw. Loolu la ñuy bañ, parce que xaalis bu weex tal lañ fay jële. Def nañ fi ay réunion yu jeex ci mairie bii. Sous-préfet ñëw fi. Kon li ñuy def nii, la ma la waxoon ca njëlbeen rek, dafa am leneen lu ciy laxasu.
Leneen comme politique wala?
Politique.
Ah bon?
Politique moo ciy laxasu. Loolu mooy dëgg. Parce que nag docteur Macoumba Diouf bi ma xam, nekkul kuy sonal askanam.
Man de fooguma loolu.
En tout cas ku ubbeeku la de.
Usine bee, bu fekkoon ne dañ ko fa implanté, waxuma la lim mën a indil mairie bi, parce que usine bu fa installé wu, li ñuy wax RSE, la responsabilité d'entreprise, dafa am lu ko war ci dëkk yooyu jege. War nañ faa tabax yu mel ni dispensaire, war nañ faa tabax lu mel ni école, war nañ faa tabax lu mel ni, lu mel ni, lu mel ni. Kon loolu njëriñu dëkk ba la. Jël ay doomu dëkk ba ñu fay liggéey. Kon kay man gisuma lu wax na tax ñuy accuser maire bi. Dañ koy accuser nag. Non, maire mënut a jaay suuf, dañoo xamul. Waaye li ma la wax la rek, ay politiciens lañ. Comme que dañ koo contre, ñu ne xaaral ñu dugg foofu. Foofa itam ñu jël ay nit wax dugal ci seen bopp yi ne moom mooy jaay suuf si. Xam nga keroog dama dajeeg benn femme bu dëkk Koylal. Alors ñuy discuter ba mu dugg ci domaine boobu. Ma ne ko: "Yow, sa doom yi fu ñuy jàngee?" Mu ne ma: "Lycée Latmingué." Ma ne ko: "Lycée ba kan moo ko moomoon? Du nit. Nit ko joxewu ko. Sa doom di fa jàng ba nar a tekki. Kon yow demal génne sa doom yi fee, ndax foofu nag nit a ko moomoon aussi, da kaa joxe." Nañu bàyyi façon yooyu. Politiciens yi dañ ñuy yàqal, du ñu gis lu baax. Ñoom la leen intéressé rek, li leen li intéressé ñeneen, seen yoon newu ci. Man damaa jàpp ne ñoom warulu ñoonu def loolu, te ñu ngi continuer nag di ko def. Te nañu jàpp ne loolu affaire de nguur la.
D'accord.
Waaw.
Coow li fan la mën a jëm?
Man daal coow li fi mu mën a jëm mooy dañ ko bugg a jéebaane rek, comme li ñuy def rek, bu ko tiñal ne dafa jaay. Moom mënul jaay foofu.
Léegi tey mairie bu bëggoon a jaay suuf, yéen en tant que conseil municipal am ngeen li ngeen ci war a mën a jàpp ci voté ko pour loolu mën a jàll.
Waaw, loolu laa lay wax.
Ok.
Xam nga mairie du jaay suuf. Suuf kenn du ko jaay parce que moomoo ko. Déedéet. Gis nga loo gis nga ñooñu bi liñ ñëw, dañu indi seen projet. Ñu war a càmbar ñañ fay na fay liggéey, war a càmbar ndax am na usine ba, ndax dina am produit boo xam ne dafa nar a yàq gàncax bi, ñu seet. Daf leen nar a yàqal, dinañ ko seet. Est-ce que buñ ko fi installé ndax du yàq tool yi fi ne? Yooyu yëpp dañ koy seet. Yooyu yëpp ñu seet ko, wax leen ko. Kon kay ay li yéwén, gisuma lu tax ñu nangu woon ba pare, léegi nag ñu wal batiku naan àndunu ci. Man loolu moo ma jaaxal. Te vraiment def nañu ay waxtaan ci dëkk yooyu yëpp. Lan ngi sax defoon nañ ko fi. Nit ñi gis ne loolu njëriñ la. Dañoo waroon a bàyyi, mais ñu def loolu. Loolu Makumba amul, docteur Makumba Diouf. Mais amul sañ-sañ naan lay moom nekkul sax ci loolu. Nekkul ci loolu. Moom dafa gis ne lii intérêt public la rek, ñëpp ñëpp la, parce que moom am na teraanga ma. Dafa gis ne rek lii doomu gox bi mën nañ fay liggéey, yóbbu seen kër, yore seen kër, te du leen wàññi dara. Waxuñ ne dañuy nangu seen tool yi foofu. Loolu aussi erreur la. Déedéet, ñoom nag loolu la ñuy wax.
Kon tey ñoom bu leen neexee mën nañoo usine bi bu ñëwee liggéey itam, ñoom mën nañoo gérer ne ñun liggéeyuñu usine bi ba pare ñoom gérer seen tool.
Waaw, waxuñu loolu. Xam nga ñoom dañuy ëlëmal xelu nit ñi. Waruñu woon wax loolu. Nañu wax en réalité. Nañu wax en réalité projet bi li ko tax a jóg. Bu ñu leen ko waxoon, ñooñu dinañ nangu. Waaye comme li ma la wax la rek, politicien moom du bugg beneen politicien di avancer ci kanamam.
Macha
Ku mu mënoon a doon rek, day def loo xam ne day yàq li muy def. Ci cadre boobu rek man laa ko gisee. Waaye du caa gën ne moom day jaay fii, mënu ko jaay.
C'est ça.
Non, mënu koo jaay.
Macha Allah. Yegg ci nañu fu ñu yëkkatee jotaay bi, jël nañ sax ay minutes yu tegal ndax une heure de temps la waroon doon, waaye wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Ana yan kàddu ngay doolu ci émission bi ak looy tàggatoo ak mbokk yi seetaan cabinet Tawfekh TV?
Waaw, xanaa di gërëm rek cabinet Tawfekh ci prier bi ñu ma def pour ma waxtaan ak askan wi ci mbiru Latmingué. Ndax nag man Latmingué moo ma ñor. Fi laa juddoo, fi laa yaroo. Lu ma am rek fi laa koy indi. Te lu ma gisee lu baax, lu ñu war a indi fii rek, ak foo mën a far nag, man damay ànd ak yow, ñu ñëw def ko fii. Man seetuma ci couleur, seetuma fee nga far wala faroo fii, na baax rek pour nit ñi. Man damay ànd ak yow ñu liggéey loolu. Te docteur Macoumba Diouf dafay taxaw fii ne ku ma dàq li may def, ñëwal nga def ko, ñu man ma topp sa ginnaaw. Te loolu muy wax noonu dakaa gëm. Kon ñun ñëpp, koo gis ca la nga mën, koo gis ci xam-xam bi la Yàlla jox, ñëwal indi ko ñu liggéey suñu commune. Ndax commune Latmingué nag dafa wala mel ni yeneen commune yi, commune yu taaru nga xam ne dafay neex a dëkk. Waaye nañu wàññi politique bi, ndax politique nag lu bëri daf ñu koy yàqal fii. Di ñaanal ñëpp jàmm nag. Di ñaan encore une fois nawet bi ñuy jub nekk nawet bu mucc ayib.
Amiin yaa rabbi.
Ndaw taw bi bari te bu mu yàq.
Amiin yaa rabbi.
Vraiment gàncax bi aussi bari. Xale yi nga xam ne dañuy def examen deuxième tour, yal na leen Yàlla defal jàmm ba ñu am ko.
Amiin yaa rabbi.
Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu émission bi. Émission bi émission bu am solo la.
Alhamdulilah.
Di ñaanal aussi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy def, Yàlla may leen jàmm, yokk leen ba ngeen yëg ko.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Sidi Gningue, yow it ñu kontaan bu baax. Heure bi ñu ko tourné guddi na, tey ci talaata ji lañ ko tourné, waaye gis nañu fi mu ne nii ci heure suñu montre 23h02 moo jot. Incha Allah, ngir rek émission bi jàmp gum jàmp te ñu war a moo war a daw suba à 21h moo tax, waaye ñu kontaan bu baax a baax. Xam naa itam bu fekkee rek am nañu leen lu ñuy indi suñu xalaat ci lu jëm ci wàllu usine bi, ñaar rek lañ ci war a xool lan moo ci intérêt dëkk bi. Bu fekkee ne bu ñëwee dana amal dëkk bi solo, dëkk bi danañ ci gis seen bopp, commune bi danañ ci gis seen bopp, ñu bàyyi ko mu ñëw, dara du ci nekk. Waaye bu fekkee ne bu ñëwee itam dafa am ñenn ñu ciy bénéficier wu rek, dëkk bi du ci gis boppam, dara du ci ruusee jëm ci commune bi, bu boobaa mën naa ba ñu ñëw. Waaye lépp ci waxtaan lay mujj. Ñu fexe rek ba ci ñaari wàll yi benn politique bañ ci am, ku ci nekk xool intérêt dëkk bi. Su ko defee ñu nangoo toog nag waxtaan, bu boobaa dina doon la am solo. Yéen ñi nga xam ne itam yéen a jëm, yéen a nekk ci lu jëm ci wàllu xorom si itam, soxla naa leen ci émission. Numéro boobu di affiché ci écran bi, bu ngeen ci wootee incha Allah rabbi danañ ci jokkoo ak yéen. Bu ko defee ñun ñooy ñëw fekk si leen fa ngeen nekk def ak yéen émission bi. Numéro mën nañ ko baamtu rek: 75 101 86 84, mu ngi noonu ba léegi. Waaye 33 888 80 22 di numéro, di sunu numéro fixe itam. Fi ngeen ci jaaree rek dimbale ñu, ubbil ñu yoon, danañ ñëw foofu. Fi ngeen bëgg ñu tourner fa émission bi, danañ ko fa tourner ba fexe xam lan mooy problème bi ak nan la ñuy fexee ba solution am ci. Suñ leen dégloo itam, buñ paree itam danañ dem déglu maire wala képp ko abante bi maire moo ñuy boole ak moom, ñu xam lan mooy problème bi, ñu waxtaanee ko. Ndax nag lépp loo gis, coow loo gis lu ne rek ci waxtaan lay mujj. Incha Allah ñu bàyyi ci xel. Jaajëfal Ibrahima Sall bi nga xam ne moo féete woon ci caméra bi, waaye itam di ko jaajëfal bu baax ci montage bi itam moo fa fare woon. Waaye jaajëfal Mamadou Thiam, le grand DG, moom moo féete woon ci affiche bi. Waaye nuyuwaat sunu jigéen soxna Awa Sow, moom tam gisu leen ko ci plateau yi, waaye congé bi jeex na, incha Allah rabbi da ngeen ko gis ci émission yi di ñëw. Di félicité waat bu baax a baax Sidi Gningue ci nim ñu accordé invitation bi. Noonu la ñuy woowee ñëpp itam ngeen yombalal ñu invitation yi, ndax lépp luñ ciy def kat bëgg dëkk bi baax, waaye bëgg itam commune bi avancé ci kanam. Suñu sañoon, ndax li ñuy demee di uti feneen invitation, di am invité Dakar, di ko am feneen itam, suñu sañoon tamit ñu koy am fii ci suñu dëkk bi, loolu itam danañu gënal incha Allah rabbi. Di leen jox dig daja àll ba bi di ñëw ci seen beneen émission Wax Lu Leer.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions. Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel. Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu lew nañu seen, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 millions. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer, te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñu jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.